Géero géer ñaa ngi nii daal, Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa, Amina yaayam, xayrul anbiya, lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji Info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme, rawatina nag ci waxtu bi ñuy waxtaan ak yéen tey, bés bi itam di jullik Korité. Ginnaaw si nag fii ñu nekk tey muy résidence kër Serigne Bara Segnane borom Baraxut. Ñëpp xam itam tafsir Quran yi nga xam ne daana ko def ci weeru koor, shahru Ramadan al mubarak, digganteem ak Jàmm ji Info kenn dootu ko naataamle. At bu jot, ginnaaw ba Jàmm ji Info sosoo ba léegi, gis nañu itam saa su ne ci plateforme day ànd ak di wéttali ko ak li nga xam ne moo di mbokku téléspectateurs yi, mbokku soppe yi. Tey nag moom la ñu fekk si waat nag ci résidence am fii tey, fii nga xam ne fi la doon defee itam tafsir bi. Ñu ñëw tamit di ko ndokkeel itam, di ko santaat itam, di ko gërëm ak mboolem soppe yi nga xam ne ñoo ngi koy sant ak gërëm, ak mboolem yóbbante yi nga xam ne yóbbante nañu ko rek, ñu ngi ñëwaat tam di ko jébbal. Ginnaaw si nag ñoo ngi koy ndokkeel, di ko wax ni rek déwénati Sëriñ Bara Segnane borom Baraxut. Ginnaaw julli nañ julli Korité, tey ñu dellu si waat fas yéene nag waxtaan. Ginnaaw si buñ la joxee itam nga waxtaan nag, ñu am laaj ak tontu. Sëriñ bi, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatihi lima uxliqa walxaatimi lima sabaxa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadri miqdaar alazim. Yaa aymata cheikhi uhduri lana bi haza almahdari wal taxtafi bi nasratin taati lana bi safar. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammadul Muntaxa, ñu ngi lay nuyu bu baax, yow ak sa caméraman bi, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla site bi nga xamante ni suñu site la, nga xamante ni mooy Jàmm ji Info, Yàlla na ko Yàlla yëkkati, sàmm ko, Yàlla barkeel ko tim ba mu jur télé. Ni nga ko waxee, ñu ngi lay sant bu baax. Ñun ak yow moom yàgg nañ trop, depuis sa rajo la woon ba Yàlla def site internet. Ñi ngi ñaan Yàlla ñu toppee ko noonu ba télé am ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Te ñu ngi la koy ñaanal Yàlla bu baax a baax, macha Allah, waaw.
Jërëjëf Sëriñ Bara Segnane borom Barxut, tabarkalla, di borom xam-xam. Yaakaar naa ni itam du ñun ñoo koy wax, du propagande, waaye itam Yàlla buur bi subhanahu wa taala dogal li ni mel. Gin boo xoolee ñi topp ci ginnaawam jamono gi muy groupe soppe Sëriñ Bara Segnane, ñu ngi leen di ziyaare ñoom ñëpp itam, di leen ndokkeel. Yaakaar naa ne gis nañu événement bu mag bi nga xam ne ñëw nañ ba ci résidence am. Daanaka bañ ko fi defee, ñoom xeeb nañu sax, dañu ne macha Allah, fi yaatu na, waaye déwén itam xam nañu du fi xaj. Kon nag ñu ngi koy sant, di borom xam-xam. Jërëjëf Sëriñ Bara Segnane Barxut ci xam-xam bi. Sëriñ Bara, mu mel ni dañuy ñëw tuuti rek waxtaan tey. Ku la xam-xam la ak alxuraan, ni nga ko bëggee ak cofeel gi nga ci am. Tey bu ñu la doon laaj tey lan mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la ñuy tontu?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Laaj nga laaj bu am solo, te mooy lan? Mooy alquranul karim. Suñu diggante ak moom diggante la boo xamante ni mun naa wax ne si lañ judd, ndax ku xam suñuy maam ak suñuy wayjur, ñoom ñëpp ay doomi daara lañ, ñoom ñëpp ay jàngalekatu alquran lañ. Kon ñun ci alquran lañ judd. Biñ ci juddoo tim, ñi jàngal ñi ko, yar ñi ci, ñi màgg ci, di dund alquran, di ko dund ak suñu njaboot tim. Kon boo ñuy laajee alquran nu ñu def ak moom, mooy alquran daal ñoo moom benn lañ. Booy laajte nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu meloon ak alquran, kooku moom yonent bi dañ ko laaj Aïcha ne ko lan moo doon jikko yonent bi, yow mi nga xamante ni yaa nekkoon ak moom, yaa ko gënoon a jege? Mu ne kaana xuluquhul quran, yonent bi daal jikkoom mooy alquran. Kon ku xam jikko yonent bi rek, boo demee ci alquran di nga ko fa fekk. Te alquran moom ñaar rek moo fa nekk, maanaam digle ak tere. Kon jikko yonent bi moo doon digle lu baax, loolu mooy jikko yu baax rek. Te dañuy wax ne nag képp koo dégg ñu ne day digle lu baax, di tere lu bon, il faut mu muñ nag. Waaw, kuy digle lu baax di tere lu bon dafa ànd ak muñ, ndax nit ki mënoo koo tere lim gën a bëgg, digal ko li gën a métti ci moom, mu di ko def ba pare te du la sànni xeer. Moo tax même alxuraan sax boo koy jàng, loolay tax muy ànd ak coono. Boo demee ba màgg ci ngay xàmmee ne ah, man kat ndeken kii daf ma bëggaloon lu baax moo tax. Mais bu fekkente ne da nga nekk xale rek, doo xam, da nga naan non, kii daf ma bëgg a sonal, kii daf ma bëgg a def nangam. Mais boo demee ba màgg ci ngay xàmmee ko, ndax alxuraan digle la ak tere, te digle ak tere foo ko gis rek muñ moo ciy topp. Kon daal ci gàttal, jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon alxuraan. Yàlla nag tagg ko ci, Yàlla tagg ko taggin bu rëy, wa innaka la ala xuluqin asimin. Te Yàlla dim bi muy tagg yonent bi, tagg ko ci ay maam, tagg ko ci dara, def na ko jikko.
Kon jikko mooy doomu aadama. Jikko nag bu baaxee lépp baax, mais bu jikko bonee lépp bon. Kon yàlla na Yàlla rafetal suñuy jikko ci barke alxuraan, waaw.
Macha Allah, kuy waxtaani ak moom doo bëgg sax mu bàyyi Sëriñ Bara Segnane borom Barxut. Yaakaar naa ne bëri na ay soppe yi nga xam ne ñu ngi ñu koy wax ak xam-xam gi nga xamante ni moom la làmbo yi itam, waaye sax doxewu ko, wanewu ko. Jërëjëf Sëriñ Bara Segnane borom Barxut. Sëriñ Bara, damay ñëw ci ñaari saar yi nga xamante ni am na lu mu làmboo lu baree bari, te askan wi itam bëri na sax luñ koy daanaka jàng. Ñu ci bëri am nañu seen aliou sax bu suufee sax daanaka ñu ci bari bari mokkal nañ ko, muy xul a'uuzu bi rabbil falaq ak xul a'uuzu bi rabbil naasi. Ñu ci bëri bëri jàpp nañu itam kaaraange ci biir, ndax tam am na ñi nga xamante ni tax léeg-léeg ci lasraar, te ku la xam-xam la ci lasraar tabarkàlla. Am na ñi nga xam ne nañ ci sax am na saar bi nga xamante ni am na boo xam ne si ñoom ñaar boo ci liggéey amaana ubbeeku mën na ci am, am na ñu koy wax, waaye itam dara leeruñu ci. Comme nag dañoo toog ak yow en tant que yow mi nga xam da nga yëngu ci lasraar di ci baaxee askan wi, waaye itam ku leen xam seen maam, xam leen seen cosaan ni faj rab yenn ci man, te askan bi sonn nañ ci rab. Sëriñ Bara Segnane borom Barxut, yaa ngi dimbale askan wi nag ñu ci bare bare bare. Tey xul a'uuzu bi rabbil falaq, xul a'uuzu bi rabbil naas, ba ñu ko doon départager tam wax ñu solo bi.
Waaw, alhamdulilah, yaa ngi laajte lu am solo, lu am solo loo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci. Yonent bi nee na keroog bi xul a'uuzu bi rabbil falaq ak xul a'uuzu bi rabbin naas, keroog bi ñu wàccee, Yonent bi nee na laa ko commencé jël di ko léemoo sama bopp. Comme Yonent bi nag mooy léemu boppam, astumala ak ñun ñi nga xamante ni ay nit ordinaire lañ. Te Yonent bi nee na keroog bi xul a'uuzu bi rabbil falaq ak xul a'uuzu bi rabbin naas, keroog bi mu wàccee, keroog laa ko jël ba léegi bàyyiwuma ko. Te damay wax tout le temps ne alxuraan bi sababi nusuul, maanaam alxuraan kuus mooy tax mu wàcc, maanaam day am lu xew alxuraan wàcc. Te li événement bi taxoon alxuraan wàcc mooy saar woowu wàcc, te mooy xul a'uuzu bi rabbil falaq, xul a'uuzu bi rabbin naas, mooy kenn ku nekk xamoon na ne Yonent bi mos nañ ko njaber. Yonent bi mos nañ ko njaber, te loolu moom nettali na ko. Bi nga xamante ni njaber na ko ak li ci xew yëpp, histoire bi dafa gudd trop. Biñ koy dindi, ñu ngi ko dindee ci xul a'uuzu bi rabbil falaq ak xul a'uuzu bi rabbin naas. Moo tax xul a'uuzu bi rabbil falaq ak xul a'uuzu bi rabbin naas bokk na ci saar yi nga xamante ni day toj liggéey, bokk na ci saar yi nga xamante ni tim képp ku koy jëfandikoo, Yàlla dina la musal ci rab bu bon, Yàlla dina la musal ci bët bu bon, Yàlla dina la musal ci làmmiñ wu bon, waaye tim Yàlla dina la musal ci liggéey, muy xul a'uuzu bi rabbil falaq ak xul a'uuzu bi rabbin naas. Moo tax boo xoolee même nit ki bu jullee guddi ba pare, safaak wetar lan ngay mujjee? Xul a'uuzu bi rabbil falaq ak xul a'uuzu bi rabbin naas. Balaa nga tëdd moom ngay mujjee. Lan moo indi loolu? Mooy kaaraange la teg ci. Beneen bi ci topp, dañuy wax ne xul a'uuzu bi rabbil falaq ak xul a'uuzu bi rabbin naas, képp koo xamante ni Yàlla dafa def nga tukki, nga bëgg am retourné bu gaaw, maanaam nga bëgg a ñibbisi ñibbisi bu gaaw te doo fa dee, maanaam doo dee àll, mag ñi dañuy wax ne nay bëri loo koy naafila, nay bëri loo koy jullee. Dañ ne boo koy def, foo mën a dem, lu fa mën a xew, yow di nga ko nettali si, maanaam di nga fekkee te di nga nettali si. Xam nga nettali moom ku wàññeeku rek ku ko man, ku wàññeekuwul moom du nettali. Moo tax dañuy wax ne képp koo xamante ni yaa ngi koy naafila wala nga koy jàng, foo mën a dem di nga delsi. Kon bokk na ci secret yi nga xamante ni moom la ñuy tuddee dem dikk, maanaam dem dikk, waaw, dem dikk. Saa boo ko jàngee, foo mënta dem di nga dem, di nga dem, mais di nga ñëwaat ci jàmm.
Sëñ Bara, am na ñoo xam dañ naan parfois dañuy lang, dañ fay dem, soit sax ñu dem rek toog, ñii sax ñu leen parfois dañ leen fay dot wala nopp sax ñu toog fa. Kon saar bi bokk na ci li nga xam ne ku bañ mu dal la war nga ko mën a utiliser.
Waaw, moom laa la wax léegi, dama ne la xam nga nit léeg-léeg mu dem àll, nit ku sañoon boo demee ñëw, mais am na ñoo xam ne seen dem nekkut sago. Est-ce que xam nga ne am na ñoo xam ne seen dem dañ leen naawtal? Am na ñoo xamante ni fi mu toll ni mënuñoo teg seen tànk ci réew mi ñu jógee. Lu tax? Am na lu ñu leen fa defal. Moo tax ma ne la saar wi li tax mu am solo mooy dafay toj lépp loo xam ne liggéey la. Par exemple, même bu fekkoon dañ la naawtal nga dem, saar yi boo koy jëfandikoo loolu day toj. Bu fekkoon ne dañu def sa liggéey sa diggante ak nit, mënu leen a juboo, mënu leen a nekk benn, fu ngeen toll da ngeen di xuloo wala ngeen di coow, saar yi boo koy utiliser day toj li lekk ci sa diggante ak moom. Kon saar la boo xamante ni li taxoon Yonent bi ne ba mu wàccee ba léegi bàyyiwuma ko, kon am na lu nekk ci biir. Yonent bi nee na keroog ba mu wàccee, keroog laa ko gëj a bàyyi, moom lay musloo bu may tëdd, moom lay jàng. Moo tax kon saar la boo xamante ni ni mu gàttee noonu la bëree njëriñ. Daanaka mun nañ ko tuddee gàtt saf.
Waaw, saar yi mun nañ ko tuddee gàtt ba pare saf. Waaw, gàtt ba pare saf. Te saar la boo xamante ni wax dëgg Yàlla bu neex a mokkal la. Ñaari saar la boo xamante ni boo ko calculé, bii 5 aaya la, bii 6 aaya, nga boole ko muy 11, muy 11 aaya. Xam nga 11 aaya jafewut a mokkal. Te nit ku nekk war nga koo mokkal. Muy saar woo xamante ni saar wu am am solo la. Ndax boo xoolee ci saaru suuf yëpp, bokk na ci yi nga xamante ni dafa commencé xul. Te damay wax ne saar yi commencé xul, ku xam lasaraar dëgg dëgg dëgg, ci lañ daan faj rab. Saar yi commencé xul nag, suñ ko waxee mooy qul a'uuzu bi rabbin naas, qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul huwa allahu ahad, ak qul yaa ayyuhal kaafiruun, ak qul uhiya ilayya annahu istamaa nafarun minal jinni. Yooyu mooy saar yi nga xamante ni dafa commencé xul. Boo koy xool, cinq la ci Alquran, cinq saar ci Alquran ñoom ñoo commencé maanaam xul. Xul mooy lan? Xul mooy waxal. Waaw, xul mooy waxal. Kon saar la yoo xamante ni saar yu am njëriñ la, mais rawatina nag qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Damay dénk daal képp koo xamante ni Yàlla def na mokkal goo ko, fexeel nga mokkal ko, ndax avantage yu bëri, njëriñ yu bëri mu ngi ci. Dina tax nit ki du la mën a liggéey guddi jàpp la. Te képp koo xamante ni jàng nga ko tëdd, bu neexee Yàlla di nga yeewu, maanaam doo dee ci nelaw. Boo tukkee di ko jàng, di nga retourner ci jàmm. Boo nekkee ci naqar di ko jàng, loo xam ne nit la ko teg dina teggeeku. Boo nekkee ci di ko jàng, fekk liggéey moo nekk ci yow, wala rab moo nekk ci yow, wala cat, day deñ. Kon saar la boo xamante ni ñëpp ko war a mokkal. Waaw, ñëpp ko war a mokkal. Saar woowu da ngay gis sax même xale bi, xale bu judduwaan nga xam ne mënagul a liir. Xam nga xale bu juddoo du mën a jàng, du mën a def dara. Mag ñi dañ la ko daan takkal. Boo demee ba mokk, ba demee ba màgg, ñi jàngal la ko. Mooy tey da ngay gis xale bu juddoo, da ngay gis tout le temps ñi takkal ko ñaari téere, nga gis ñi di ko jàllawle. Ñi nekk ci àll bi wala suñu mbokku Saalum yi, ñoom noonu la ñuy def. Bu ñu tuddee xale bi rek, da ngay gis ne dañ koy bindal ñaari téere, ñi ne jàllawle ko, benn bi nga def ko ci loxo gauche, benn bi nga def ko ci tànku droite. Ok, da nga koy gis. Bu dee góor la, ñu ne takkal ci loxo droite bi, takk tànku gauche. Bu dee jigéen la, ñu ne defal ci loxo gauche bi, def tànku droite. Jàllawle yooyu ngay gis, qul a'uuzu bi rabbil falaq la ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Waaw, ñu ci bëri nag xamuñu ko, mais loolu la, loolu mooy téere jàllawle. Nga xam ne xale boo ko def du rot ci mbóotu. Du rot ci mbóotu, bu ñu ko waxee mooy xale boobu du rot ci mbóotu, mooy du dee ci ndawam. Bu demee ba xale bi màgg nag, nga daal di ko jàngal ba mokk, nga ne ko lii ay léemu la, saxoo ko. Moo tax xale liñ ko war a njëkk a jàngal avant muy jàng Alquran sax mooy qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas, ndax amul lu toll ni moom ci protection.
Jërëjëf Sëriñ Bara Segnane borom Barxut. Mbokk téléspectateurs yi, xam naa ne waroon nañu mën a waxtaane lu bari, waaye jot yu bariwul, ndax xam nañ ni xat-xat yu tey jamono ji, waaye tam bésub jullit la, waaye tam ñu ñëw tam ngir ndokkalaat ak moom ci bés bi. Moom nag mooy borom tafsir Quran fii ci Jàmm ji Info. Ñu di ko santaat bu baax. Sëriñ Bara, ñoo ngi bég ci yow, di la santaat itam. Yaakaar naa ne waxtaan bi sax dinay wéy lu dul weeru shahru Ramadan al mubarak. Xam naa du ñàkk ay bés yu nga xam ni ci semaine bu nekk rek nga mën ko may mbokku téléspectateurs yi, ndax bëri nga ay soppe loolu, macha Allah.
Waaw, jërëjëf. Yow it ñu ngi lay sant bu baax, di la wax déwénati, fekkeel déwén, yow ak sa caméraman bi. Weeru koor bi nag, lépp luñ ci jaamu ci Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci misaanul xasanaat. Lépp luñ ci saraxe wala ñu sikkar ko wala ñu jàngale ko ci xam-xam, Yàlla nañu ko Yàlla yóbbul ci suñu téere jëf bi gën a kawe. Bu ko defee tim, ni ma ko waxee rek, di la sant, mais tim di sant nag groupe Soppe Sëñ Baara. Waaye tim mbir yi sax dem na ba dépassé groupe Soppe Sëñ Baara, waaye képp koo xamante ni rek am nga cofeel ci ñun, wala képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan sax te bokkuloo ci groupe bi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla nañu fekkee ay déwéni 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 déwén. Mais nag di gën a jagleel na yow nag groupe Soppe Sëñ Baara, ndax nit bu fekkee ne da ngeen ànd te li leen boole mooy mbaax rek, Alxuraan moo leen boole ak lu baax. Wax dëgg Yàlla, boobu la boobu ànd boo xamante ni Yàlla rek moo tax. Kon ñoom it dañ leen di sant bu baax. Gis nañ seen taxawaay, gis nañ wax dëgg Yàlla ni ñu amee concentration ci Alxuraan. Te damay wax ne gis nga Alxuraan, Yàlla daf ñu ko dénk. Yonent bi bi muy dem daf na leen, daf ne ñaar rek laa leen fi bàyyil. Ñu ne ko ban? Mu ne Alxuraan ak sama doxalin. Doxalinu Yonent bi mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon Yonent bi ñaar yi la ñu fi bàyyil. Nit nag bu fekkee ne da nga wax ne fonk nga ko, bu fi jógee sa ginnaaw, ñaar yim la fi bàyyil war nga koo fonk. Te mooy lan? Mooy Alxuraan. Te gis nañ ni ñu bëggee Alxuraan. Waxuma la bëgg Alxuraan sax, mais ni ñu bëggee ku bëgg Alxuraan wala ku xam Alxuraan dara sax dañ lay bëgg. Kon ñoom it groupe Soppe Sëñ Baara, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax, Di leen ziyaare bu baax, di jagleel ne yoon ak spécial ki nga xamante ni mooy soxna Yaama, ndax tim nekk na nit koo xamante ni daanaka mooy suñu ndeyjoor. Te dama koy wax ne ko yow, suñu diggante, sama diggante ak yow, altine la ak talaata, bés jaaru ci, amul bés bu ci jaar. Waaw, gis nañ taxawaayam, ñëpp a ko rafetlu. Waaw, loolu tim ñu nit bu ñu teewee ci lu mel nii dinañ ko ci gërëm bu baax, ak képp koo xamante ni rek mu ngi koy jàppale, ndax groupe bi parce que mu ngi nekk 12 groupe la, signe bu nekk ak groupe am, te signe bu nekk am na ay njiit. Ñoom ñëpp, li ko dagg ci bélier bi ba poisson bi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal korite ak jàmm, yàlla nañ ko woor ay déwéni déwén. Di jaal tim ki nga xamante ni kenn la woon ci groupe bi, mu nekkoon ku sori ci ñun, muy Mariam Soda. Mariam Soda Touré nit la koo xamante ni mu ngi woon ci groupe bi, mais bëri na lu ma daan, bëri na lu ñu daan déggante man ak moom, bëri na lu ñu daan waxtaan ñun ñaar, bëri na lu bëri loo xamante ni am na loo xamante ni sax doo ko mën a expliquer, yoo xamante ni daan nañ ko wax. Mu nekkoon jigéen gu baax, jigéen gu bëggoon lu baax. Wax dëgg yàlla, man bi ñuy mujj a déggante rek, daanaka xéewal gu bëri la ma yónnee woon, ndeysaan, pour ma ñaanal ko, ndeysaan, ci ay mbiram. Wax dëgg yàlla, tey jii dëddu nañu, mu ngi gaañoo nag depuis bitim réew, depuis France la gaañoo. Ok, di ko jaale waa groupe bi yëpp, di leen wax ne yàlla moo ñu ko joxoon, jël na ko. Di ñaan ñaan la ñi fi des, yàlla na leen fi yàlla yàggal, yàlla guddal seeni fan, yàlla wéral seeni cër, yàlla màggal seeni njaboot. Ñi nga xamante ni amuñu borom kër, yàlla may leen borom kër. Ñi nga xamante ni itam yàlla def na ñu am borom kër, yàlla na leen yàlla may ay njaboot, te njaboot yi itam yàlla na ko yàlla barkeel, yàlla ba màggal leen bañ fekkee seen njëriñ. Kon ñoom ñëpp daal maa ngi leen di ñaanal yàlla wax, di leen wax Eidul Mubarak, Eidul Mubarak. Yow itam ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la jox dig daje rek beneen yoon incha allah. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, sëriñ Bara Segnane borom Baraxut, santaat nañ ko beneen yoon ci xam-xam bi, ci dal wi, yar wi ak tabe bi surtout. Bëri ñi nga xam ne la ñuy jaaxle sax ba seen bët xonk, waaye dinañ fi dugg génnaat, mu am nu mu def ak ñoom, moo xam ci poosam, moo xam itam ci wàllum lasraar. Xam naa ci dara bu baax a baax a baax. Dañ koy ñaanal yàlla itam sunu borom guddal sa fan, defal la tawféex ak taysir ak najaax, defal la saxaat daare ni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga yàgg loon nag ci kanamu groupe soppe sëriñ Bara Segnane, ci kanamu njaboot gi, ndax xam naa ni ni nga mel ci ñoom sax daanaka mënoo toog ci caméra di ko wax, parce que xam naa saa su ne yéene gi nga am ci ñoom ak ñaanal gi nga leen di ñaanal saa su ne, ndax cofeel gi ñu am ci yow, man xam naa ci dara bu baax. Itam bàyyeekoo na fi soxna Sooda moomu, yàlla na xaare ko aljana ak mboolem ñu fa fekk ñëpp. Ñu ngi leen koy ñaanal, di leen masaw bu baax a baax. Képp ko fi tawat itam ñu ngi lay ñaanal yàlla, yàlla yàlla faj la, defal la sifa ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke sëriñ Bara Segnane sax borom Baraxut lay wax, ndax ñoom ku ci jaaxle rek xaaju guddi boo ko fëggee itam mu wuyu la, waaye itam bu la waxee nga def li nga war a def rek nga gis ci résultat. Kon looloo tax boobu ba léegi ñoom ñëpp amatuñu sago ci sëriñ Bara Segnane borom Baraxut. Kon ñu ngi lay santaat bu baax sëñ Bara, jërëjëf, di la ndokkeelaat tam bu baax a baax, di la ñaanal, di ñaanal njaboot gi yëpp tam. Di nuyu ci wàllu éclairage bi, caméra bi, Seydina Omar, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Micro bi Mouhamadou Lamine Muntaxa, seen spécial Korité fii ci kër sëñ Bara Segnane borom Baraxut.
Géero géer ñaa ngi nii daal, Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya, lu waay jàpp na be